Ka, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax. Fatou Fall, Guèye Bamba, Abdoul Sow, maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Amati mbégte encore une fois ànd ak yéen ci matinalu 313 digital. Ndeye Ami Diakhoumpa, maa ngi leen di nuyu. Mike Camara, jaajëfal leen bu baax a baax. Soxna Khadijatou Thiam, di la nuyu. Cheikh Diouf ak képp ku safoo li di 313 digital, nuyu na leen. Sëñ Khadim, yaa tooñ Bouba Ndour démb? Waaw, wala bokkoo suñu ko tooñ?
Tooñ comme naka?
Ah, dama ko gis mu am kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci Youssou Ndour bay tuur ay xéwal. Naan nit ku baax la, nit ku nu war wormaal la. Deful kenn dara. Donc xëy na boycott bi premier ministre woote jëmale ko rek ci Télé Futurs Médias, loolu nekk na lu ko metti ak yenn kàddu yu yëkkati jëmale ko ci Télé Futurs Médias.
Si la gis naa benn extrait vidéo Bouba Ndour muy wax ci magam ni mag ji deful kenn dara. Ni moom Youssou Ndour ko baax la, magam la, waaye daf ko rus. Ba tax na bu ñu tuddee mag ji dafa am lu muy yëg noonu bay jooy. Lenn rek laa koy xamal de, mu bàyyi ko xel. Li muy yëg bu gisee Youssou Ndour ba buñ ko tuddee deretam yëngu ba mu jooy, moom la Ndeye Penda Sonko di yëg. Ndeye Penda Sonko, rakku Ousmane Sonko, buñ toogee jàkkaarloo di tudd magam di teg ci deram yenn wax yi, loolu la Ndeye Penda di yëg. Ranko ñu démb bi da doon fay bor na xalaat ñaata plateau la toog jooyloo ko taqook Ousmane Sonko. Youssou Ndour dong am fi ay rakk de, Ousmane Sonko am na ay rakk, am ay mag, am ndey ak baay, am soxna, am ay doom. Nit ki booy wax ci moom, da ngay wax ci moom lu rafet. Bu la neexee nga ne ànduma ak moom wala ay doxalinam ànduma ci, def sa plateau analyser, mais ñu teg ko ci yar ak teggin. Mais boo nekkee responsable ci télé, en plus nga am fa ñaari responsabilité, mooy benn kër gi nga nekk sa mag bu bokkal ndey ak baay moo ko moom, jox la fa cër, dénk la programme télé bi. Àjjuma ji jot nga dend ak nit mu yëkkati làmmiñam di ko teg ci deru nit, lu ne mu koy yàq, nga toog di ko cautionné, nangu ko ba mu jur li mu jur. Non, réccu fekk na jëf wees. Espérons que dina ci jànge. Démb nag gis naa ko léeg-léeg bu ñu waxee ci yenn yi mu faree na gars yi na ko continuer. Benn affaire nag am na de, Ousmane Sonko neewul damay jóg xeex leen, te ni ku ma xeex ma xeex la. Te nag benn affaire am na de, Ousmane Sonko ba ci même Macky Sall mii 2021, il a fallu ñu dal ci kaw mu doog a riposter. Mais avant loolu ci ay dossier la daan wax ak ay analyse ak ay détournement yu mel noonu, ci yooyu la daan wax. Mais attaque personnelle daaw ko def. Tamit dañu waxante dëgg. Gis nga réew mi si la muy président de la république, muy premier ministre, muy keneen ak keneen, amul kenn ku am sañ-sañu def déclaration ne réew mi kenn dootu fi wax. Amul. Newuñu kenn noppi wala bu fi waxee. Ku ci nekk di nga wax sa xalaat. Sénégal lañ ne, mais ci waxin wi lañ nekk di débat. Si la liberté d'expression mayu la rek nga ni maag doyen Alpha bokkuñu xalaat rek dama war a dugg ci vie privée am lu ne ma wax ko. Fan la tegu? Fan la tegu fan? Te nag li ko tax a génn, dégg nga, mi ngi wax kilifa, parce que kilifa dafa am lu mu junj. Te kilifa daa junj nga mer bay fi nga toog di wax yaa ngi lox. Te nag yéen ki ngeen toog di xas, yéen ñaar kan moo gën a nekk kilifa? Dañoo fàtte ni Ousmane Sonko opposant la woon yàggul, mais dëgg la fi mu nekk nii premier ministre du Sénégal la ñuy wax. Mu am lu muy incarné, am ñu ko topp, mu nekk chef de parti, am lu mu représenté ci réew mi. Loola sa mag jaral ba ngay jooy. Am na ñoo xam seen bakken a tuuru ndax bëgg Ousmane Sonko. Dañoo ñàkk seen bakken ndax moom. Am ñoo xam nii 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 boo ñu toogoon télé ngay xas Ousmane Sonko da leen li ñuy yëg ñoom rek ko xam. La preuve kon su baree war na xalaat ne ah kon ñi lañ daan toog fii di wax yéen ni Ousmane Sonko, kon njabootam lii lañ doon yëg. Bu jàng baree loolu la ci war a jàngee, dina tax bu ëllëgee tey même boo amee invité sax ku jóge ci opposition na wax ci li réew mi doxee, nañu gérer réew mi bañ a dugg ci vie privée wu jàmbur.
Et pourtant nee na yàgg na défendre Pastef, bokk na sax am na sax participation ci victoire président Bassirou Diomaye Faye.
Kan moom?
Wala la Télé Futurs Médias.
Ci naka?
Ah, loolu noonu wax de, nee na.
Télé Futurs Médias.
Waaw, daan na ko défendre.
Non, waxuma télé bi, groupe bi. Seeni article bu ko nit ñi toppoon heure bi Ousmane Sonko waxuma la sax candidat, mais mi ngi ci kaso bi ba tey.
Kan ma doon chargé maire Amy Dia ci force spéciale yi? Imam Alioune Badara Ndao, luñ ko fi bindalul amul. Maire Amy Dia nee na toog na prison di déglu revue de presse Mamadou Mohamed Ndiaye, fi mu toog daw si mënatul téye boppam ndax li muy wax yëpp, mais Yàlla xam doy na. Dañ waxante dëgg. Léegi retour de bâton am na parce que ñi ngi doon xeex bëgg dem, tey ji ñoo téye doole ji, mais na dalal xelam. Ousmane Sonko bi mu naan xeex ak ñoom, waxul day utiliser appareil état pour xeex ak ñoom. Il parle de son appareil politique, te xam nañ carrément que ni appareil politique bi mu yor xajul ci kenn. Ñi ko mës a attaqué ñëpp, bi mu riposté sa ko da nga arrière, commencé par Macky Sall, mi ngi noonu Maroc lañ mujjee. Barthélémy Dias ci kaw balcon la mujjee ak moom. Waxuma la ak groupe Futurs Médias. Nañ def ndànk. Waa ji ak loo ko mën a waxal, du xëy di attaqué nit, mais boo ko attaqué il riposte. Li mu wax ay responsable am leer na. Bu leen dem foo xam ne dañ leen di xase ñoo xam ne mosuñoo ànd ak ñun. Ligne éditoriale ku nekk mën nga ko am, mais assumé ko. Ousmane Sonko kañ la gëj TFM? Bi muy wax loolu, ay responsable parti la doon waxal. Waxuñu la télé bi faral na ki wala faral na kële, mais am na foo xam boo demee au moins dinañ la jox cër. Mais c'est là yéen seen jargon, c'est pas pour rien ngeen di wax invité. Invité mooy gan ci olof. Est-ce que gan war nga koo taaj àdduna ñëpp di ko seetaan nga di ko wax yenn yi wala di ko toroxal? Est-ce que émission war na nekk émission boo xam ne am nañ invité, diw lañ invité, bu ñëwee nañ ko damat? Loolu concept la. Concept yooyu boo ko defee nag, wax dëgg Yàlla, ko fa dem lii olof naan ko dem ca mbaar ma caam teg la tànk. Ñi fa dem ñoo ko def. Loolu kese la. Caam man mi kese du ma dem ci plateau bu nekk. Léeg-léeg nit woo ma émission tel, man la mënumaa ñëw. Lan la ma ne concept émission bi balaa buggul du ma fa dem. Bu jeex. Mais boo fa demee ñu def la yenn yi nag, yow la nag. Léegi nag nañ nangu. Egsi nañ ba fii. Léegi nag nit ki boo traversé yenn yi, tu tires ton bilan. Boubacar Camara dem na fa. Def nañ ko lu ne. Boubacar Camara sax daa mujj naan man ci plateau chroniqueur laa toog wala plateau ay opposant. Dem na ba poser question Badara Gadiaga ne ko yow da ngay chronique wala da ngay opposé wu, parce que affaire daf koo jaaxal moom. Te Boubacar Camara kilifa la. Yaa ngi invité kilifa magum jëmm, yor njaboot, yor appareil politique, liggéey lu rëy ci réew mi, nga ñëw taaj ko pendant 2 heures, 3 heures de temps. Sa émission bi gën a siiw ci sa télé, gën fa ëpp fa audience. Invité kilifa gu toll noonu, loo ci jublu? Da nga koy demat ko demat pare jox sa morom, te ñuy wax ñëpp la ñuy wax maîtriser wuñ ci dara dara. Nee naa la émission culturelle la waroon na doon, parce que ñi fa nekk ñëpp ay acteurs culturels lañ, mooy seen domaine. Bouba Ndour producteur, acteur culturel lañ ko xamee. Malal Talla foo ko xamee?
Ci hip hop.
Bu jeex. Dëgg la nag, mën nga nekk acteur culturel am say xalaat ci yeneen yi, mais nag xamal foo ci limité wu. Moo tax bëkki dem wax naa la ko fii ni la benn Amadou Ba bu nekkee un diplômé DEA en droit di débattre ak koo xam ne amul BFEM ci des textes, fan la débat bi di mujjee? Te Daouda Mine mi ngi toog, un juriste chevronné, ñu bari di ko bàyyi xel. Débat bi, ça devait être entre Amadou Ba et Daouda Mine, mais ça ne devrait pas être entre Amadou Ba et Badara Gadiaga. Te dès le départ, kan moo xam ba taalu débat bi? Da gars yi dañ ko fàtte de. Moom moo indiwaat sur la table la xewoon ca koor ga, naan ñaari doom yi ndey ci koor gi nangam ak nangam. Mais loolu day yee fitna, parce que sa émission nga bëgg a jaay, mais bi mu demee ba affaire bi dégénéré, loo mujj di wax? Damaa gêné wu. Léegi nag dem fexe na ba gêné wul, parce que da ngay seetlu ne même Cheikh Yérim bu commencé sax daf koy xaw a téye.
Moom di leen dikk si participation.
Yaa ngi dégg? Mais seen concept émission nañ ko continuer xoolaat ko bu baax a baax a baax.
Très bien.
Te kuñ fi mënti woo, ay rarement ngay gis invité ñëw fa, te commencé wul léegi de. Nit ñi dañu yaakaar ne lu bees la, mais avant 2024 bi ñu génn, c'était Birima Ndiaye. Kii fi nekk tey di président taaj na ko fa, lu ne wax ko. Ay xale ngeen, da ngeen a réew ak xamu leen dara. Ci koo xam da nga koo invité muy gan, war ngaa toog di ko wax loolu ci télé bi. Xanaa bi ñuy xas Bassirou Diomaye Faye, ay ñoom El Malick naan da ngeen a réew, amuñu woon ay sœur wala ay frères yu leen jooyal. Mais nag fii ñëpp nit ñi ay gor lañ. Loo bañ nag ñu teg ko sa der wala sa deru frère, bul nangu ñu koy teg ci deru frère yu jàmbur ci sa kanam. C'est ça la mooy affaire bi. Te nag gis nga si la dans à un moment donné, il faut savoir raison garder. Maa ngi koy wax fan yii yëpp, dafa sedd ñu sàngu mais nelawuñu. Suñu at barewul de, mais fekke nañ lu bari. Xam nga li Gana Messere doon nettali, paa bi daa ñëw ne xale bi régleel ndax man lépp fi la ma fekk. Xale bi ne ko yow régleel ndax nettali nañ ma lépp.
Dégg nga wax bi?
Lu ko nettali loolooy problème bi.
Ah doyen, dégg nga wax bi? Pa bi dañ xale bi yemal ndax man fekkee naa lépp.
Ça veut tout dire.
Xale bi ne ko yow it yemal ndax nettali nañ ma lépp.
Léegi lu ko nettali nag loolooy mbir mi.
Paa bi topp xale bi naa ko lan lañ la nettali yow, lan lañ la nettali? Ça veut dire que ni gis nga nañu joxante cër. Même ci espace débat, man mun naa toog maag doyen Alpha benn point dañ ci déggoo, ku ci nekk am sa xalaat wax ko. Ñu def ko ci dans le respect.
Oui.
Où est le problème? Te nag booy politique, gis nga la yàq réew mi instant yi mooy dafa am ñoo xam ne dañuy politique mais nangu ñoo assumer carrément que ni ay politiciens lañ. Que ce soit société civile, la presse ak les médecins, ñëpp ku ci nekk am na koo xam ne mi ngi def ay démarches politiques, am position politique di ko défendre ci plateau yi. Mais bu ñu la jàppee nga indi sa corps de métier. Fi amul benn journaliste bu ñu jàpp ndax métier amul. Bu dee ñu tëdd fee Bachir Fofana, Bachir ba 2022 bii rek liste kii la bokkoon, moo ko Thierno Alassane Sall moo leen nekkaloon Vélingara. Casquette boobu moom la continuer. Opposition di continuer dem ci plateau yi di opposé wu. Loolu journalisme la. Ñu jàpp la nga ne je suis journaliste. Madiambal Diagne 2024 bii ñu génn de, gars yi dañuy fàtte.
Législatif yi.
Waaw. Liste jàmm ak njëriñ xaw ma ñàkk njëriñ xaw ma lan bu Amadou Ba.
Amadou Ba, oui.
Ça veut dire que ni bu ay pexem sottoon heure bi mi ngi assemblée nationale.
Moo nekkoon 15e
Ba ni woon sax day suspendre ay activités journaliste yëguñu sax fu mu déclaré ni jëlaat na ko. Kooku kay nag boo ko bëggee jàpp ñu ne journaliste la, ci naka la nekkee journaliste? Madiambal temps mi nekk journaliste dëgg, daawul yeew di bind yenn article hasardeux yi, maanaam yeew ñun la premier ministre dem na Chine ngay bind naan ban autorité la rencontre rek di dénigrer visite bi. Kooku c'est le politicien qui parle. Bu doon le journaliste day gëstu. Xool sommet bi lan la, lan mooy Davos, fan la demee, nan la kan ak kan la, jéem a xam agenda bi. Temps mi nekk journaliste loolu la daan def. Mais quand il est politique day jéem a saboter, ci loolu la nekk. Ñu téye la ci loolu. Ci écart de langage nga xëy naan journaliste la. Ah mais si la dañuy waxante dëgg nag, réew mi lañ ci war a taxal forum civil, xam nga société civile.
Civile.
Dañuy def nii mooy société civile.
Loolu moom dinañ si dikkalee gën ko yaatal.
Waaw.
Par rapport ak yenn réponse yi commencé am. Doyen, yow it nan nga jàngatee réaction Bouba Ndour par rapport ak démb fële sa jàkkaarloo ak kaddu gi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko rek ci kii di magam naan?